Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lan moo tax saa bu ñu sumbee lu am njëriñ ci dëkk bi, ñu gàllankoor ko, mbaa su tàmbalee du yegg, wala bu yeggee du baax? Lu xew, mbokk yi? Damay laaj rek. Zone d'enfouissement technique bi, wax nañ ko fi ay yoon, ñu dooroon ko ci 2016, jëmoon ci wàllu mbalit mi, war a mën a jëloon ndaw yi ñu toll ci 2000 xëy, taxaw na, kenn lijjantiwu ko. Réseau eaux usées jaar ci quartier yu bëri ci dëkk bu sell bii, borom kër yu bëri joxe seen 7000 ngir ñu branché leen, ma nga ne liggéey ba baaxul, yeggul, kenn lijjantiwu ko. Lu xew, mbokk yi? Ana ñu war a taxaw dëkk bi? Projet bu am solo jëm ci wàllu assainissement, def délégation dem Italie, visiter usine ya ba lépp yemb, muy njëriñal askan wi, ñu gàllankoor ko. Am na projet bu am solo ci wàllu ndox mii ñuy naan, kilifa lijjanti ko ba mu sotti, ñi ko gàllankoor ñu ngi may dégg. Lu xew, mbokk yi? 144 néeg ak ñaari suite ngir dalal yenn ci malade yi sës rëkk ci hôpital Cheikhul Khadim, ñu woote woon ko fii, projet bi di 1 milliard 500, gàllankoor nanu ko. Xalaat sax bu jibee amal njëriñ askan wi, dañuy xool fu mu bàyyeekoo ak ki ko wax ku mu doon. Kuréel sax bu taxawee amal njëriñu askan wi, ñu tas ko mbaa ñu féewale leen. Matlaboul Fawzeyni, hôpitalu 6 milliard, keroog bu hôpital ba sottee, tas nanu ko. Daayira bi tabax morgue bi di liggéey hôpital fee ca yoonu njurul ba, ñu gàllankoor ko fi ba dagg parcelle ya, wàññi ko ngir seen moomeelu bopp, muy ñu am pas-pas dogu ci taxawal hôpital bi, ña nga ca liggéey ba ba léegi, kenn jàppalewu leen ngir mu yegg. Mbokk yi, lu xew? Damay laaj rek. Lii nag, mbokk yi, benn kuréel mucc ci. Waaw, yàggul, mbedd Tuuba yi lëndëm kurus. Soo gisee poto lampe dafa wër kër wala mu nekk ca buntu kër ga, ñu jël lampe ba tiimale ko ci biir kër ga, niit kër ga, bàyyi mbedd yi. Looloo fi xewoon de, mbokk yi. Moo ne at bu jot état du Sénégal dina maye 200 kilomètres ci câble ak poto ak i lampe ngir ñu yóbbu courant bi fu sori, ak ay kilomètres ci wàllu ndox mi ngir ñu yóbbu ndox mi fu sori. Ñu séddoo ko, taafantaloo kilifa yi, te ñiy njëkk a sédd kat seeni kilifa sax duñu séddu. Mbokk yi, lii moo fi amoon, mbokk yi. Ba ci tali yi, kuréel juddu ngir indi ay saafara ci li askan wi di dund, barabu fajukaay yi manqué, ci 8 at ñu tabax 10 barabu fajukaay. Mbedd yi lëndëm, ñu def lu toll 20,000 lamp ci mbeddi Touba yi, mu leer nañ. Jëmbati garab diggante Touba ak Mbakke, mu jébbi yanjal xar kanam bi dëkk bi. Moo ne xeetu projet bu ne jaar na fa ci jëmbat ay garab. Lu ñu fa def du am toppatoo, lekkukaay xaalis lay doon, garab ya dee, du mujj fenn. Ñaata yoon lañ fa jëmbati garab? Ñaata yoon lañ fa def ay protection sàkket wala fer? Sotti nañu fa sax ay xeer yu weex tàll, mujjul fenn. Moo ne ca njëlbeen ga ba kuréel gi def garab ya, dañ leen ne mënta nekk, ñu dëgër bopp. Garab yaa nga ne sax na, jebbi na ci ñaari bunt yépp nag, mbokk yi. Ana Touba Ville Verte, 100 million xalaas dallu fuddeen. Moo ne ba kuréel gi bëggee defi garab, dañu ko ne mënta nekk, waaye tey muy ñaari bunt yépp garab yaa ngay meññ. Kuréel guy defar ay tali, di defar assainissement, tookóor ba kenn daaw fa jaar. Station Shell bi, pencum Mbay Wadd, yoonu Touba Njaareem, buntu gendarmerie ak sapeur pompier ba ci kër Serigne Touba gi, bu tawaan kenn du fa jaar. 30 kër Serigne Ñaan Diop, dindi déeg ba def fa tali ak assainissement. Sexaw ga, dindi déeg ba def fa tali. Te lépp nag ay bokki taalibe yu daje di laaj lu ñu mën, di ko def fu ñu xam, indi saafara ci jafe-jafe askan wi ak dëkk bi. Mbokk yi, kuréel gu mel nii, sëriñ bi wóolu leen, askan wi doyloo ko, réew mi yëpp di leen roy, ku ko am ci sab dëkk, ndax doo ko dooleel? Ndax doo ko aar? Ndax doo ko toppatoo? Damay laaj rek, mbokk yi, lu xew? Kuréel gu juddu 8 at, dajale 10 milliards def ci dëkk bii, ndax lii du solution ci bu si ñëpp jàppee? Lu tax ñuy samp yeneen kuréel? Ndax néewal doole kuréel gi la? Ndax tayelloo askan wi la? Ndax soofantal ñi nga xam ne ñoo joxe seeni koppar te mu doy leen? Lu tax ñu taxaw temm ci tas kuréel gi? Lu xew? Ndax li mu nekkul ci seeni loxo la? Ndax li mu doxul ci seeni waaw la? Damay laaj rek. Ndax li mu amal njëriñ askan wi la ak dëkk bi? Mbokk yi, damay laaj rek, lu xew? La ngay sosee ay kuréel yu dul jeex, tasaare sa doole, dooleelal kuréel gi nga xam ne def na ay preuve am. Waaye nag ca njëlbéen ga waxoon nanu leen ne munu leen fee nekk di fi dajale koppar yu toll nii di ay millions ci dëkk bi te kenn du ci mos. Da ngay seet lii rek, mbokk yi. Man nag du ma doon mukk magum xamoon naa ko, waaye li wér te wóor, lii raam ci ñag bi la bàyyeekoo. Xoddeeku nag balaa ngaa lakkale te xaayaan ku dégg séeréer.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.